يا من قال وكان حقا علينا.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaare leen, ñu ngi leen di jaajëfal, di rafet lu baax ànd bi nga ànd ak ñun saa su ne ci liggéey bi ak yittewoo gi ngeen yittewoo seen bi di Talabul Asrar. Di leen wax ngeen gën di abonné ci seen bi tey gën di partage vidéo yi te di ko sem. Tey nag ñu indi leen kaaraange goo xamante ni mën naa laa wax ne sax ci xeex lay gën a dox, ci wàllum xeex, ndax bu Yàlla dogalee nga liggéey ko pare, kenn mënatu laa jéemal lu sotti wala kenn yàqal la ba mu sotti, incha Allah. Kaaraange nag ñi ngi koy wattandiku loo ndaw yi, ndaxte xale du ko def, ndax bu ko defee daf koy tëj. Waaye xale bi nga xamante ne suñu borom teel na ko moytul, mooy koo xamante ni daal teel naa am ay responsabilité ndaw, mën na ko jëfandikoo. Ndaxte am na ci xale yoo xamante ni mën naa wax ne xale lañ cee at, waaye li mag di yor lan yor, kooku tamit mën na koo jëfandikoo. Ana nan nga koy defee? Da ngay bind la ma xam ne jaxadin ak doom yi, lenn lu ci ne yaa ngi ko bind 313. Soo paree da ngay dem ci armeel, nga fekk fa sumb gu sax ci armeel, nga dagg ci déggee lu mat 111, wut 11 puso. Soo wutee 11 puso, boole ko xay ak bu jëndaale tamit 11 mètres percal ak wu nag. Soo paree saafara si, soo ko bindee pare, da nga koy def ci biteel wala ab soo, nga gas ko suul ko. Li mag ñi di wax nëbal, noonu nga koy def. Da nga koy suul lu mat 7 fan, nga sulli ko. Boo ñëwee nga boole lépp, tàngal ko ba mu tàng, nga sangoo saafara 3 fan. Heure boo koy sangoo nag, da nga koy nuggal. Soo paree nga jël percal bi, daal di rey nag wi, def ko 66 sam, daal di saraxe sam yi. Soo ko defee ba pare, nga sa boole ci waale saraxewaale percal yi. Incha Allah, loolu kenn mënatu laa jéemal lu sotti, kenn mënatu laa fexeel mu jàpp, kenn mënatu laa yàqal ci sa wàllu àddina. Lu doy doy waar nag, waaye nag ñi ngi koy moytu lu ko xale yi bu baax wax. Kenn koo xamante ni daal yéen responsable yi nekku ci yoon, na nga ko moytu ko, ndax kaaraange gu doy doy waar la. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
رد مكائد العداء إلى العداء يا من هباني.